Moom nag tey dafa fas yéene jàkkaarloog àttekat bi.
Tey ci ajuma ji lay doon, soxna Fati. Moom bokkoon ci Pastef, ex Pastef, nekk ci ñaari mandat de dépôt. Moom dañu ko tegoon loxo ci weeru décembre bi ñu génn la nag. Aliou Fadilou Keita, li taxoon ñu teg ko loxo, dafa bindoon ci page Facebook, maanaam tuumaal nguuru Sénégal nekk responsable ci disparition gendarme boobu di Didier Badji ak xaritam di Fulbert Sambou, bi nga xamee ni néew bi dañu ko repêché woon ci géej bi nekk fële ca Cap Manuel. Dañuy desandi ci Pastef sax, ñoom nee nañu dinañu saisir Cour suprême ngir rek niilal dissolution bi nga xamee ni dañu ko def seeni parti, maanaam tas bi. Suñu sukkandikoo ci Source A, formation politique boobu nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko jiite depuis 31 juillet, 20 fan ak 31 ci weeru juillet ba léegi la ñu ko tas. Ñoom nag dinañu introduire procédure bi ngir rek niilal lu ne mel. Ci wàllu politique ba léegi, Abdoulaye Daouda Diallo, suñu sukkandikoo ci journal Le Quotidien, nee nañu dafay rangé wu ci ginnaaw Amadou Ba. Loolu nag mi ngi am ginnaaw audience boo xamee ni moom premier ministre moom moo ko dalal. Ñoom ñaar sax démb gis nañ leen fële ca King Fahd Palace ci benn cérémonie prix mondial leadership finance islamique bi nga xam ne njiitu réew mi lañu ko doon jagleel. Njiitu réew mi sax moom Macky Sall ñu koy xaarandi fële ca New York, dimanche lay doon, 27 ci weeru septembre bi. Dafay participer 78e session ordinaire bu Assemblée générale des Nations unies bi nga xamee ni 23 septembre, 23 la war a jeex. Waaye laataa muy dem nag, ñu bari di ngi xaar ni que ci samedi ji mën na amal remaniement, maanaam soppi gouvernement am. Ñu jeexalee ko ci 38 ndaw ñi nga xam ne dañ leen tegoon loxo fële ca Xosanto ginnaaw manifestation yi amoon ci seen diggante ak takk der yi. Ay négociation nag am ci seen diggante ak nguuru Sénégal ba ñu bàyyi leen. Jëwriñ yi nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur moom moo ko doon présider. Ñu ngi xamal ni famille bi nga xamee ni dañ ci ñàkkoon kenn, seen doom bi ci faatu, ñoom dañoo jël ndogal retirer plainte bi nga xamee ni déposé woon nañu ko. Manifestation yooyu faatoon ñaari nit, soxna Fati.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane. Mu nekkoon xibaar yi biir réew mi. Ñu daw gaaw ci xibaar yi biti réew yi ci wolof.